Waa, ñi ngi ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2. Kon ni ko ñëpp waxee rek, tey ñu am benn tiis boo xamante ni dafa dal seen kaw, dal suñu kaw ñun ñëpp, muy Père Mor Fadam. Lac de Guiers, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, avant tout dañuy sant Yàlla baax a baax. Mooy li may faral di wax rek, Yàlla fu mu soxla jaamam fa la koy fekk jël ko, kenn mënu ci dara. Kon donc Géejawaay ñàkk na, du waa kër gi rek ñoom ñoo ñàkk de, mbëru Géejawaay yëpp ñàkk nañ. Mais nañ leen delloo suñu xel ci Yàlla. Yàlla moo soxla, nangu na, ñaana ko Yàlla fi mu jógee fa mu jëm dàq ko fi mu jógee, te Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Suñu papa ju baax la, suñu pap bëgg Géejawaay. Géejawaay ñàkk na nag, ñàkkaat na beneen monument. Leneen li ci des nag mooy nañ ko ñaanal Yàlla li mu fi ji, Yàlla na ko Yàlla def mu topp ko ba ci biir bàmmeelam ci barke Seydina Mohamed ci lu baax.
Ban relation ngeen amoon?
Waaw, moom dafa nekkoon sama papa joo xamante ne fu ñu dajee ñun ñaar daf may conseiller dans la vie. Du ma wax li nga xam ne moo amul. Fu ma gisee conseiller la may def, na ma defal li, defal li, defal li. Ba bu mujj bi, interview bu mujjee def moom mooy bu mu naan waa Géejawaay na ñëpp jóg, bu ñu xaar ba dañee moment ñuy soog a ñëw jàppale Lac de Guiers. Xam na ko kon am na fu mu toll ci mbër mi, am na fu mu toll ci biir Géejawaay. Kon donc jëmm jooju noonu amuñu fayam. Yàlla bi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay xolam ci barke.
Dina am leneen lu mu kon Lac de Guiers dina am leneen lu mu bërewaale parce que.
Waaw, moom mébét yëpp lenn la woon, moom mooy ki ñu sonal biir Géejawaay rek ñu lijjanti ko. Gën na ma joxaat charge nag. Combat bi ci kàttanu Yàlla moom laa koy bëreel, incha Allah.